Dañ ci ànd ak Mohamed Talimou Ba.
Dal leen jàmm. Tarba Mbaye mi ngi ci guddi yu bët setugul, daanaka dugg na ci rapide sambalaw bi. Ñu laaj sama naataango lan moo waral li nu mel. Chanteur boobu lee, lan moo tax ñu jàpp ni moom mi ngi ci guddi yu bët setugul? Journal Libération ne waaw, moom dañ ko cité nii dafa bokk ci ñi rey daanaka Aziz Dabala. Sama naataango bi di journal Libération ne tey mën a tel leen lu xew mooy juge d'instruction bi da doon kon daana gëstu ci dossier bi, waxtaan dans le fond. Daanaka kenn ci ñu njort ni bokk na ci ñi rey Aziz Dabala moo cité turam ne ah, man de bokk naa ci, waaye nag Tarba Mbaye moo ñu digal ni nañ ko rey, bokk na. Waaw, juge bi ne ko lan moo tax nga cité kooku? Mu ne ah, da yàllay tax ñu wax dëgg. Kii di Mbaye moom lu tax mu digal ñu ñu rey kii di Aziz Dabala, fekk Aziz dafa yoroon ay lomotif yoo xamante ni Nabou Leye ak Tarba Mbaye. Looloo tax kon Tarba Mbaye mere kii di Aziz Dabala, ragal kooku weeyee ko. Looloo tax kon ñu jël décision boobu lee ñu war ko rey. Looloo tax kon ñu mu def li nu mel. Naka noonu itam mu yokk ni naka dañ ma promettroon xaalis bëri, daanaka 2 millions. Man ci 2 millions yi jotuma ci daanaka deux, man lu ma ci jot 500 000, 500 000 jaru ko. Looloo tax man ma décidé weere lépp, këpp lépp, teg lépp ci table bi, weer ko. Bokk na sama naataango bi di journal L'Observateur ne waaw, Tarba Mbaye nag moom dafa bëggoon voyager ci jeudi bi ñu génn, war a génn réew mi, war a voyage. Chanteur bi loolu la bëggoon, waaye bi mu yegsee ci aéroport, bi mu fa yegsee, ah, juge bi ne bi mu ko yegee, bi mu fa yegsee ne ko ah, Tarba, munoo dem ndaxte yow daanaka am na loo xamante ni war nga ko leeral balaa ngay dem. Juge bi ne ko na koy nañ ko indil mu gën a gaawee. Ñu yóbbu ko kon division des investigations criminelles, ñu fanaan loo ko foofule jeudi bi balaa ñu koy bàyyi. Nu mu mënta mel fu mu toll nii kon magistrat instructeur bi mi ngi gëstu. Naka noonu kii di avocat bi moom, maître Alioune Badara Fall, avocat Tarba Mbaye, mer na ba futu. Moom nag nee na koo xamante ni dégg na, nee na moom day moom na moom dina plainte, nee na moom dina plainte kon Lamine Yaw mi accusé Tarba Mbaye ni bokk na ci ñi rey Aziz Dabala. Naka noonu itam képp koo xamante ni nekk na ci internet bi di ko ŋawti ŋawte wala di ko calomnier, di yàq deram. Ñu wax ci tournée Diomaye Faye, président de la République, war a dem kon tournée économique fële ci Casamance à partir de tey. Président kon mi ngi ci en terrain miné, loolu la journal Observateur wax, terrain miné, ndaxte foofu du ku nekk xam na fief Ousmane Sonko la. Journal bi ne ah, Waly Diouf Bodiang jot na averti DG Port, nee na ah, tentative de sabotage, tentative de sabotage daanaka l'opposition ngir ñu takkal ko Pastef. Ñu ne moom moo bëgg kon saboter visite président de la République. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne ah, en tout cas fu mu toll nii Pastef mi ngi ci ay contradiction yu mag. Laas ne man lu ma seetlu mooy daanaka silence bi daanaka Pastef ci visite boobu la yeeyuñ ci yàbbu, daan nañ ci maandu, bàyyi ko moom ak boppam. Daanaka Pastef yi kenn waxul ci visite Diomaye, dafa mel ni moo door lañ jot ci visite boobule, nii vu nii connu, xamuñ ci dara, da kenn du ci wax dara. Daanaka dafa mel ni dañ ko planifié ngir saboter li nu mel, yàqal ko, indifférence totale.
DSL bi teewal marque yu mag yi di Inco ak.